Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi dellusiwaat di am mbégte di ànd ak yéen niñ leen ko waxee woon tey rek ci suba bi ñuy def chronique bi ñu doon def jëme ko ci wàllu immigré yi nga xam ne ñooy dund fii ci biir réewum Italie. Ma tey nag ma jëme ko ci li nga xam ne mooy daayira Sëñ Tuubaa yi nekk ci biir dëkk bi wala réew mi. Am waxtaan boo xam ne dama bëgg ñu àndandoo partagé wu ko pour que ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk ba suñu digg ak loi yi yoonu murit tëral ñu bañ a jooyoo ak moom. Loola dana jaadu ci ku nekk mu am taxaw seetlu tuuti tuuti rek laa ci bëgg a préciser. Su ko defee yéen yi ñuy déglu à travers le monde, moo xam ñi nekk ci Europe la, ñoo xam ñi nekk ci États-Unis d'Amérique, waaye moo xam ñi nekk ci Afrique wala Asie wala Moyen-Orient. Xam nga ne ñun ñii di ay sénégalais te nekk fii ci bitim réew, umpaleetul kenn ne ñi ngi ci ay jafe-jafe, waaye mënul ñàkk nag, jafe-jafe mënul ñàkk. Xalaa kulli xaalin, bu ko jaam bi xamee ak bu ko xamul yépp day ñëw ci moom. Mais li ma ci ñor du loolu. Li ma ci ñor mooy situation bii ñu toll ëpp nay jéem a jëlaat ay problème di ko teg nit ñi ci wàllu communication. Te loolu bu ma koy wax dafa am lu tax ma di ko wax, ndax temps yi rumeur yi bari na ci ay aide yu ñuy dégg ñu wax ne si day jóge ci état Sénégal jëm si ci immigré yi nekk bitim réew. Te xam ngeen ne àddina wërngal kap immigré yépp a ngi fi. Te yaakaar naa nag état Sénégal moom kenn dutu ko jàngal kenn kenn kenn. Bu ñu toogee fii di concentré wu ci seeni wax ba kenn ku nekk bëgg a foo toll ngay jël téléphone di woote association yeeg nit ñi nga xam ne ñoom dañuy yëngu ci wàllu administration, say unité dana jeex te doo gindiku. État Sénégal yaakaar naa kenn du ko jàngal kenn. Taxumaa jóg nag, taxumaa jóg pour di ci wax. Ñun ñi nga xam ne ay murit lañ te gëm Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk am ci bunt, moo xam ci seex yi nga jaare wala nga jaare ko ci njabootu sëriñ bi wala nga jaare ko ci mbokki sëriñ bi, murit rek lañ lay considéré. Kon bu nu xamee ki ñu àndal lim présenté dëgg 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 te gëm ko nag te wóolu ko, danañ def attention bu baax ci loo xam ne si dara lalewu ci sëñ bi te sëñ bi it diglewu ko. Bu fekkee bëgg ngaa noppalu nag laa wax, ndax ki ñu àndal musta baase wu ci mbindeef ci dara, ci luñ koy jox jaare ci ndimbal wala luñ koy jox lu jaare ci beneen méthode. Moom la ma waxoon leer na: walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Sëriñ Bamba nee na umma lu may ragal, umma lu may yaakaar ci kenn kenn ku dul Yàlla. Su ma amee lu may ragal, Yàlla laa koy def. Bu ma amee lu may bëgg, Yàlla laa koy def. Pour ñun ñu daal di mën a bokk ca loole ci biir man cee am ndimbal, nañu bàyyi xel Sëñ Tuubaa aw dundinam ak it ni nga xam ne ñi ko fi wutu noonu lañ doon doxe ak taalibe yi nga xam ne ñoom la jamonoonte woon. Te doon wax nag naan wali xaada ahbaaban bihi ushiru nuska, suñu boroom moo ma booleeg Ñoo ñuy wax samay soppee ngir ñu mën a wane samay manoore. Kon buñ bëggee bëgg ci soppe yooyu, bëgg a wane manoore Sëñ Tuubaa, nañ tënku ci ngor. Ngor mooy dëgg dëgg ab jullit, mooy dëgg dëgg nit. Ngor, tubaab bi am na benn effet bu mu ci liggéey, def ko ci internet, mooy li ñuy wax antivirus. Antivirus boo ko xasee def ci ordinateur, lépp lu bëgg a ñëw, bëgg a détecter ordinateur bi, bëgg a yàqale ci biir, antivirus bi moo koy défense, moo ko yàq ba loola du agsi. Kon antivirus ci nit mooy ngor. Te Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa fonkoon ngor, fonk goo xam ne lépp lu mu réalisé Sëñ Tuubaa, réalisé ko l'islam, ngor googee moo ko ko may. Kon ngor nag bu jógee ci nit, dara desatu ci. Nit bàyyi ma lay doon, ndax mooy tax du seexlu dara, du bañ dara, fu ñu ko orienté jëme rek mu dem. Noonu nag war nañ ko jombale suñ bopp te dëgmal rek Sëñ Tuubaa, topp ko, roy ko ci ni mu doon doxee, ndax buñ ko defee noppalu. Mais luñ defee lu dul loolu dañuy sonn. Laata may ñëw ci waxtaan wi, muy li tax ma yëkkati kàddu, ay appel téléphone yu te dakk fenn fu nekk nit di la woo, wala li may dégg gouvernement Sénégal di ko def. Ma bëgg leen a wax à partir de aujourd'hui, yéen ñi may seetaan te tax may def live bi, maa ngi leen di ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Serigne Touba, moo xam murit nga, moo xam tijaan nga, moo xam laayeen nga, moo xam ñaseen nga, dimbale leen ma ngir Yàlla, ku may woote téléphone na nga ma woo ci lu ko jar te bañ maa woo ci ay intérêt, rawatina luy jógee ca Sénégal, ndax man adhéré wu ma ci politique, wala boog méthode de politique bi may def bokkut ak comme bii xew, nga xam ne da ngay jël yu bon yépp ñëw ci garam boobu di ko doxee. Te man taalibe Sëñ Tuubaa laa, te ñaanuma Yàlla bokk ci taalibe yi yées, ci taalibe yi gën a avancé ci laa bëgg a bokk, te moom laa yéene ñépp, yéen yi may jàkkaarloo. Kon kuy wooteeti, laaj ma li ma maîtriser, muy wàllu histoire ci yoon wi, wàllu histoire ci jamono, ci réew ma it la ma ci xam, ma laabire la ko, ñoo dem, nga dem, ma dem, parce que uma temps boobu, uma jot googu, waxtu jot may toog di leeral dama ko dul man. Koo xam ne ki nga topp moo jox Sénégal indépendance, Sénégal Sëñ Tuubaa ko jox indépendance ci lu amul sikki sàkk. Dana naqaree dégg nag, waaye dana neex a dégg ci ki am xel, ndax tubaab bi bi mu fiy ñëw di not Sénégal, amul kenn kuy takk karawaat wala ku yor benn diplôme bu mën a taxaw wax ne sama maam moo jàmmaar la ak tubaab bi, xeex ak moom ba libéré Sénégal. Ñi ci doon résister ak néew nit diine yi lañ, te ñépp gis nañ ne jiitu woon Sëriñ Tuubaa, ñiñ fi dajee la loon jàppante bañ doon jàppante ak ñoom, di taal seeni daara, di rey seenu njaboot, di leen gàddaayloo, di rey buuri àddina yi. Gis nga ne ñooña day def nañ lañu war a def, waaye kenn ku nekk nag fa sa doole ak sa may yem, foofa nga mën a yem. Seexul Xadim feeñee nag daal di wax ne inni ujahidu bil hulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu saahidu. Moom xeexewul fetal, xeexewul xeej, xam-xam ak jihaad la doon xeexe. Tubaab bi ñëw na duutoo fi dégg allahu akbar, laa ilaha illallah ji koy terminé, duutoo ko dégg. Sëriñ Tuubaa ñëw yëkkati ko ca kaw. Ba mu ko yëkkatee ca kaw it, gis nga lam ko jural, waaye gis nga it lam ko jaral, lim ko jural ak lim ko jaral. Jaral na ko génnub dëkkam, jaral na ko génnum réewam, jaral na ko tongoo nattu yu toll ci 200 nattu ak 85 yu tongoo ak suratu Baqara, mi'ataani wa xamsa wa samaaniin. Te natt bu ci ne buñ ko tegoon àddina bépp duñ ko yanu, mu yanu ko 8 at yu manqué. Ngir lan? Ngir sowe lislaam. Ki mën a muñ àddina, mën a muñ këram, mën a muñ njabootam, mën a muñ lépp, dem liggéey li sallallahu alayhi wa sallam ba taxaw yëkkati raaya lislaam, kooka yaakaar naa ne moo libéré Sénégal, ndax li tubaab yi doon bañ moom moo ko def. Te lam bañ bu ko ñépp bañoon def na moom La ñëpp nangu bu ko nangu woon def na ñëpp. Foofu nag la wuteeg nit ñi. Kooku kon ko ànd ak moom war nga am ngor ak jom ak fulla, téye sa bopp, réglé, bañ a jël sa bopp di ko jox koo xam ne amul benn tomb ci Yàlla. Xëy na nguurug àddina ñëw rek, te nguurug àddina ku ne jaar na ci, Firawna jaar na ci, ku ne jaar na ci. Kon nañ xam ki ñu àndal, xam lim ñu jaral, xam lim ñu digal, ñu di ko def. Buñ ko defee danañ noppalu. Ab murit bu taxawee ci koo xam ne bu soxlaa ñëw ci yow nga fajal ko soxlaam, Yàlla teg lam nattu nga toppaat ci moom di ko yalwaan, jaaduwul, ñaaw na trop. Te mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa doxiwuñ noonu. Boo xoolee sëñ ma Lamine Gay Firdawsi nga xam ne sunna kese la, xool sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne sarixa kese la doon dund, xool mag ñi ba ñu jeex takk, mag moo ci jël wecc na fukki saaba ak benn. Ñooñu àndoon ak sëñ Tuubaa ci jamono ju metti, wan kër gannaaw, wan njaboot gannaaw, wan dund gannaaw, wan lépp gannaaw, wan bànneex gannaaw, ànd ak sëñ Tuubaa ba réalisé lii ñu réalisé. Ñu ñëw na ci ñoom lañ àndal, toog fii tal ko ab jot, jéemawuñ ko Yàlla, toog di tàllal sunu loxo buuri àddina yi nga xam ne sëñ bi dalee na wanoon gannaaw. Ko xool diggam ak Lat Joor, ñëpp xam nañ ne mu demee ci poñ-poñet mi na mu ko tuddee woon. Tey bu ñu gëmee sëñ Tuubaa te gëm ko dëgg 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 dëgg, lu ñu nit mën a jox lu mu jaarewul ci lislaam duñ ko laal, ndax lu ngor lalul jom lalu ko, fulla lalu ko, fayda ak dëgg, képp kuñ ko teg sa loxo nga ne taalibe sëñ Tuubaa la, nga tàllal ñu teg ko ci, duutoo tàggoog ay jafe-jafe ba ba ngay dee. Te bu boobaa it sëñ Tuubaa duutoo joteeg moom dara, ndax tegoon na la ci yoon. Njabootam gi bi ñëwee ci yoon lañ tegu, ñu topp ci seen gannaaw di dem. Kon loolu dafa war a leer. Man Moustapha Guèye mii nag personnellement, li ma mën a jël décision mënuma ko jëlaale kenn. Mooy actuellement loolu ñuy wax indépendance bi ko mag ñi réalisé ba jot ko,